Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp wala kàngam boo xam ne jàkkaarloo na ak yow, nga di ñaankat wala ngay faj, dañuy wér lépp ci xam-xam, fas yéene cee yaatal bu baax a baax ngir ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi taatan, dinañ ci yaatal, waaye lépp ci xam-xam laa koy wéer. Laata may ñëw ci suma biir programme, damay bàyyi Serigne Aliou Touré, borom solution, mu nuyoo ko mbokku askan bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, seydina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, waa 221 ak waa àdduna bi yëpp ñuy seetaan si réew mi ak si biti réew. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Tarkal, jërëjëf Serigne Aliou Touré, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen yooyu set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ci kontaan bu baax. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci, waaye dinañ waxtaan ci lu toll ci juróom-ñaari ponk. Foofu ñaari xaaj laa koy def. Dinaa jëm ci ñaan, waaye su ma fa jógee dinaa ñëw yaatal ci lii di paj bi nga xam ne suñu borom am na loo xam ne dénk na la ko te kenn weranteetu ko. Gis-gisam ci réew mi am na loo xam ne gis na ko nag, mbir mu doy waar. Topp leen vidéo ba mu jeex, ndax dinañ yaatal tey lu bëree bëri. Acca, dama bëggoon tey ñu tàmbalee ci liñ naan seet. Ñenn ñi sax ñu ngi ko niirlu wala listixaar, te yaa ngi ci def mbir mu doy waar.
Waaw, seet, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy seetaan ak réew mi xam nañ ne ñun Yàlla dañu see may tawfiix. Nit dañuy woo foo mën a nekk si réew mi wala biti réew, ñu ne la bul coupé sa téléphone, jox ñu sa tur ak sa turu yaay. Dans 5 minutes ñu wax la loo xamante ne kenn mënu kaa dindi. Am na ñoo xamante ne nag danga may woo, ma ne la fotol sa loxo. Xam nga loolu ñu bari ñu ngi koy wax, waaye ñu bari mënuñu ko. Fotol sa loxo ndeyjoor bi nga envoyé ma ko, mu wax la loo xamante ne si àdduna kenn mësul la kaa wax. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg listixaar. Ñoom duñu wootee, dañ naan ñu sëñ bi listixaar lañ bëgg. Dañuy jël seen tur ak seen tur yaay, ñu fanaanoo ko. Ñu xëyee ñu wax leen loo xamante ne kenn mënu kaa dindi. Seet moom, nit ñi xam nañ si Sénégal ak Gambie ak réew ñuy dem, xam nañ ne seet amuñu kuñ si yem ak si àdduna.
Macha Allah. Kon ngoog, acca, kooku mooy Serigne Aliou Touré. Waakaar naa képp koo xam ne bëgg nga ñu seetal la seet bu wër wala loo xam ne bu leer la rek, fexeel nga jokkoo ak moom, ndax mu ngi ciy def lii di résultat yu am solo. Acca, waaye damay dox wéel jàll ci beneen ponk, mu di kurus gi. Kurus gi moom, foog naa duñ naan kurus moom, yow foog naa duñ doon lim 5 minute mën nañ laa bëri ci biir, ndax borom baatin nga ci kurus.
Waaw, kurus moom dañ koy yàgg di wax ne ñun sunu métier lu si ëpp te ñu koy def kurus la. Wax naa sama jotaay bi passé, ma ne leen xale yi nanguwuñoo dugg xalwa, te kilifa yi dafa am ñoo xam ne dañu bëgg ku leen dugal xalwa, surtout kilifa yi nga xam ne dañu nekk si état bi wala ñi nga xamante ne dañu nekk di yëngatu si wàllu business wala dara, seen mbir yi di taxaw. Dafay laaj nga jël seen tur ak seen tur yaay, toog si kurus ab diir, jaamu Yàlla, topp seen biddiw ba xam seen biddiw lan moo ko kale. Bari na société yi nga xam day daanu, place yoo xam day tàkk. Barki démb rek am na kër goo xamante ne mu ngi fii si Dakar, day tàkk. Góor gi nee na yóbbu na fa ku nekk, affaire bi chaque semaine mu tàkk. Bañ fa demee tee kurus, ñaan Yàlla, dañoo dàq la fa nekk, ndax raba fa nekkoon di ko taal. Loolu nag ay waxi kaseeg mayewu ko. Jaamu Yàlla bu wér ak liggéey kurus te xam ko, loolu moo koy maye. Moo tax kurus moom nit ñi xam nañ ne ñun suñu métier lu ëpp kurus la. Moo tax ñu ngi jéggalu ni ñi nga xam dañuy woo, duñ ma jot man di jot xale yi, ndax du ma tëjoo doo ma mën a jot. Xale yi ngay jot, waaye képp ku jot xale yi, jël nañ sa tur bind ko. Lu ma génne ñu ne ma di woo na la, ma woo ko, mu continuer wax soxlaam, ñu jëflanteeg moom si li nga xamante ne mooy kurus.
Kon acca, xaw ma ku nanguwut a téye kurus sonn ci, waaye kii di Serigne Aliou Touré moom bokk ci, ndax mu ngi ciy def mbir mu doy waar. Ki ñi nga xam ne bëgg nañ ñu leen di téyel kurus, fexe leen ngeen mos ko, mu téyel leen kurus, ndax borom mbaax la ci. Acca, damay jàll ci beneen ponk, du ma ne papier, mu di ay këyit. Su ma ko waxee, seen xel dina jëm ci suñu mbokki muudu muudi, waaye fa kasaalika noonu ci biir réew mi ñu bëri ñu ngi ciy ñaan lu di ci am jafe-jafe. Période bi ñu toll nag mu di examen yi, duñ ko fàtte, bientôt aussi concours yi. Lan nga leen di baaxee ci côté boobu?
Waaw, kayit, comme li nga wax, examen ak concours, ñun niñ koy liggéey mooy suñu maam yi nañ ko doon liggéey, mooy carte mariage nga ñuy jox, ñu liggéey ci lu ñu leen liggéey jox la ko. Concours boo def wala examen boo def, Yàlla dina la def nga génn si génn boo xam ne day génn ak bànneex.
Wàllu kayit nag, comme ni nga ko waxee, moodu moodu yu bëri dañ may woo noonu: sëriñ bi, jox nañ nit suñu xaalis mu lekk ko te boobu lañ ko gëj a jot. Ñun 15 fan lañuy ñaan ci kayit. Lu nekk yaa ngi bi ci réew, foo déposé pour am kayit, Yàlla dina def mu yomb. Lu nekk yaa ngi Sénégal gi, 20 fan lay am. Boo xoolee lii ay passeport la yoo xamante ne nit ñi ñoo ñu ko jox. 20 fan la ñuy téye passeport yi. Duñ ko téye 20 fan, liggéey lu ñuy liggéey, incha Allahu taala Yàlla dina def ambassadeur boo ko déposé dañ la may visa. Angleterre moo gën a jafe. Ñaata nit lañ dugal Angleterre ñoo xamante ne ñaan nañ leen bañ dugg Angleterre? Duñ la joxoon audio yi nga xamante ne wax nañ ko, daanaka ay audio yu bëree bëree bëri la yoo xamante ne waa Angleterre ak waa Amérique ña ngi koy woote di ko wax, ñoo xamante ne fii lañ nekkoon wa ak Gambie. Ndax man dama bëri tànk Gambie, ndax sama waajur bu góor Gambie moo nekkoon baasam, muy Alhaaj Birane Touré, fu la génnee àdduna. Gambie dama kaa miin bu baax a baax a baax a baax, te Gambie dañoo bëgg tukki. Moo tax Sëriñ Aliou Touré ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Doo demee Brufut rond point Tonteebu jàll Sénégambia, ñoom xam nañ kan mooy Sëriñ Aliou Touré si wàllu tukki.
Kon nettali ci làmmiñu borom, gis ngeen image yooyu mu di passeport yooyu mu leen di won, waaye noonu lay liggéey di jëflanteeg nit ñi, ñi nga xam ne bëgg nañ visa mu jafe leen. Acca ci examen ni ma ko waxee saa su nekk ak concours, fexe leen ngeen jokkoo ak moom. Ni nga ñuy affiché na suufu barre d'écran bi, soo ko contacté dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Acca jëm naa ci sama mbokk yi jigéen ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe lii di borom kër, waaye fakk sàllika day am noonu ci góor ñi, lan nga leen di baaxee?
Waaw, fuddan bi yaakaar naa ne léegi mu siiw. Jigéen ñi nga xam dañoo teew am jëkkër mu bëri lool. Xam nga njaaloo bi pour mu dañ fi, il faut jigéen ñu am jëkkër. Jigéen bu am 30 at, 35 at, 40 at déggul alxayri. Ñun Seydina Aliou Touré doo ñëwee duñ ko xoolee. Du nekkee rab la, dañuy dàq rab bi. Rab moom amul lu ñu si jaaxal moom. Rab amul bu ñu si jaaxal.
Coow de rab.
Waaw, xam nga gaa yi ñu ngi wax rab, waaye ñoom sax dañoo yor rab. Gaa yi wax dañu faj rab, ñoom sax dañoo yor rab. Waaw, da nga gis nit muy wax di yuuxu, mel ni koo xamante ne dañ kaa xabtal, moom sax dafa yor rab. Ay tam seetaan benn ku wax boppam kilifa la, di wax du yuuxu, nga xam da ngay reetaan, nga xam ne kii li muy wax xamu si dara.
Waaw, mu ngi fees dell moom ci rab moom sëriñ bi.
Kooku sax dafa war dem faju ji. Moo tax ñun rab dañ koy dindi si nit ba mu set wecc. Xale yi nekkal sax mën nañ ko. Duñ paree nag, nekkee jigéen nga ñu jox la fuddan boo xam ne da koy fuddanoo sa tànk, balaa moo ruus nga dégg alxayri. Du nekkee góor la, du nekkee ne xool nañ ko nga am rab, dañ ñu dindi ko, jox la saafara boo xam ne danga koy sangoo 7 fan. Incha Allahu taala, balaa ngaa dox 2 weer daal di am jabar, incha Allahu taala.
Jërëjëf. Acca kon woote ak njàmbat li doy na, bu ma kenn woote, fexe leen ngeen woo kii di Serigne Aliou Touré. Ñi may woo dama bëgg borom kër mu jafe ma, wala dama bëgg li di soxna mu jafe ma, ñaarlu naa fu nekk, fexe leen ngeen mos Serigne Aliou Touré mu jëflanteeg yéen. Acca kii mooy borom solution. Acca produit ci lan la ñuy dox, seen njëriñ lan la?
Waaw, produit bi ma tee nii, xam nga wax naa ko fi jotaay bu yàggut, ñu bëree ngi wax dañuy yokku, ñu bëri ñu ngi taxaw ne dañuy yokk góor, yokk awray góor, mënuñu ko. Ndax démb am na ki ma woo ne ma sa man jënd naa produit boo xamante ne jënd naa ko miraaran ay yooni yoon, gisuma dara, waaye sëriñ bi ba ma jëlee si produit laa gis yokkute. Muy produit bi day yokk awra. Yaa ngi koy massage 7 fan, mooy une semaine. Ñu wax la ni ñu koy defee. Ñun nag suñu produit yombut. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy dem defar rek di jaay 10 000 ak 5000 ak déedéet. Ñun suñu produit jarul loolu. Ñu koy jëfandikoo xam nañ ko, te képp ku ñu ko jox benn yoon doo ko jëlaat, mooy dalay jox résultat. Ku ñu ci woo jotuñu, yaakaar naa ne suñu ndaw yi ngay jot. Suñu ndaw yooyu nag, yaakaar naa ne mboolem réew si àdduna am nañ ndaw ñoo xamante ne heure bu ñu xëyee ñu ngi jàppante si GP yi.
Maanaam ci goxe fasantikoo yi am ngeen fay représentant.
Àdduna bi foo taxaw suñu GP yaa ngi dem fépp. Heure bu ñu xëyee dinañ jël loo bu bari tasaare ko si ay dëkk, si ñi nga xam ne dañuy def seen commande. Mooy pot bii ma la jox wan nii. Du nekkee ne bii ma la wan nii, bii góor ñi nga xamante ne dañuy gaaw a daanu ndax dañ koy jàmmat, Moo tax damay am lu ma metti. Da ngay gis mag bu am 70 at ak nangam woo la ne la: "Sëñ bi, wax dëgg fa Yàlla, mënuma seeg sama jabar lu toll si 2 minutes." Moom loolu metti na. Bii dañ lay jox moo lay may kàttan, di nga mën a sëy ak si jabar ji ab diir ba doo xëyee ndékki bu neex ngay ndékki. Xam nga jigéen du kontaanee si guddi gi rek doo xëyee ndékki bi neex. Waaye am na ñoo xam ne duñu xëyee, duñu waxee ndékki ñu kiipatu leen. Yaa may dégg? Loolu mooy li nga xamante ne moo si nekk. Sunguf bi nag, yaakaar naa ne àdduna léegi xam nañ ko. Yaa may dégg? Dafa efficace, amul effet secondaire comme niñ koy waxee. Effet gi mooy baax. Benn góor moom ko wax barki démb ne ma sa bagage yi daal, effet gi mooy baax. Moo tax ñun ñoo koy liggéey. Képp ku nekk biti réew wala nga nekk Sénégal, prix bi yamut, ndax nekk yaa ngi biti réew, ñu ñooy jox suñu GP mu indi la ba foofu. Du nekkee da ngaa sori mu foxé la ko, waaye lu koy jëlee Sénégal ba réew ma nga nekk moom, xale yi ñoo koy fay. Muy produit bu am solo. Dina dox tamit, am na boo xam ne mu ngi dox si wàllu Amérique, ndax Amérique dafa bëri. Si 3 jours lañ koy faj doomu aadama bi mu wér. Nekkee ndoxam siti la, traitement lay doon, jox la ko, incha Allahu taala, 12 fan ngay jël traitement bi, da ngay wér kekk. Ndax ndoxam siti dina dem ba yàq awray góor, hémorroïde dina dem ba góor awraam du jóg. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne ndax gàncax yi ñu koy composé, ñun dañ kaa xam, ndax dañ kaa jàngi, ndax dimbali nit ñi moo ñu tax a jóg. Kon moo tax képp kuy góor war ngaa jël produit yi, ndax jafe-jafe yooyu dafa bëri. Lu ma la doon tegal audio yi nit ñi may wax, Yàlla xam ne na damay dem ba guddi damay wedem, damay jooy, ndax nit ñi nga xamante ne ñoo am feebar yooyu te bëri lool te mënuñu kaa wax. Moo tax kilifa yi nga xam ne am nañ ko, ñu ngi may woo, damay taal sama oto dem ba seen kër di jëflante ak ñoom, ndax international la.
Ma jàll ba léegi wéyal njëkkanteeg lii di waxtu wi, damay ñëw ci ñetti njaq yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee, lëmb na réew mi te yaa ngi koy liggéey, waaye suñ fa jógee dañuy ñëw ci ndombo yi.
Waaw, ñetti njaq yooyu yuñ jëlee suñuy maam lañ, muy ñetti njaq yoo xamante ne xale bu ko sangoo, Yàlla dina def sa wërsëg dina tijjeeku, sa buntu wërsëg yëpp. Xale yi bëgg nañu liggéey, waaye seen wërsëg yi moo tëju. Ñetti njaq yi nag, da ngay ñëw ñu sang la ko, ndax ñun Yàlla dafa def dañoo am sangookaay boo xamante ne mi ngi Daaru Cubu. Doo ñëwee pencab Daaru Cubu, fa la bagage boobu nekk, ñetti njaq yi. Doo ñëwee ñu sang la si. Doo ko sangoo, ñu jox la benn butéel boo xam ne da nga koy raayoo diira 12 fan. Incha Allah xaalis dina la gane si façon bu nekk nag. Ndomba gi tamit ñu ngi ko tuddee wëllu mag ak gone. Ndomba gi day wëttu mag ak gone. Doo ko takkee, incha Allahu taala, da lay wëttu, doo dee deegu ñaaw comme deewu accident ak deewu rey yi ñuy di ñuy dégg. Dee moom Yàlla ko def, du laa bu nga dee, waaye yenn dee yi doo ko dee. Dina la wëttu ba safaan buy ñëw doo ko fekkee. Dina la wëttu ba wërsëg buy ñëw di nga ko am. Dina la wëttu ba nga xamante ne benn gàllankoor kuy liggéey ak wala kuy def lu ñaaw wala ki nga xam ne da lay fexeel du la laal. Ñetti njaq yi nag, benn bi day dindi cat, benn bi day indi ubbeeku, benn bi day indi kaaraange. Yëpp dañ ko see boole mélange ko si ñett njaq yooyu. Ndomba gi nag àdduna yëpp xam nañ ko. Tey rek defal nañ si kaanat ndomba yoo xamante ne seen borom jëlsi nañ ko. Waaw, moo tax xale yi tamit nañ ut kaaraange, ak kaaraange dafa baax si ndaw. Ndaw gu la ëpp kaaraange moo la ëpp wërsëg, ndax jamono ji yàqu na yàqu goo xam ne kaaraange dafa am solo lool.
Jërëjëf Serigne Aliou, ni ma ko waxee saa su nekk, jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leeral yooyu. Ni ma koy waxee nag, waaj moom baaxut, ndax jàpp leen ne kii di seen sëriñ, di seen soppe, di Serigne Aliou Touré, jàpp na lii di benn tournée bu mu war a def, voyage boo xam ne mu ngi ko def ci dëkk yi, di ñetti dëkk yoo xam ne war na ci dem fan yu néew, lii di Gambie ak Mauritanie jàpp ba Maroc. Mën naa ne waa dëkk boobu mën ngeen a préparer, xam ne fan yu néew di ngeen am lii di gan. Tournée boobu lan nga ci nam ma def?
Waaw, tournée boobu dañuy baaxantal Gàmbi, ndax suñu waajur bu góor daanaka wax naa la léegi fa la génnee àdduna. Daan nañ fa dem, waaye jamono ji dafa xat. Daan nañ dem chaque 3 mois dem Gàmbi, waaye daaw ba ren demuñu. Ñoom nañu mu metti leen lool, ñu woo ñu ne ñu daal dañoo bëggoon sëñ bi nga delluwaat si dëkk bi. Ñu jàpp ne le 20, gannaaw bu ñu jógee si tabaski bi, dinañ fa dem bala 30.
Ñoom ñu ngi woote di jox di fixe di caler seen rendez-vous, ndax sunu numéro bu ñuy wuyoo mooy numéro Sénégal bi. Ku si woote sa WhatsApp bi ñu caler sa rendez-vous. Duñ fa jógee incha allahu la 5 nañ dem Mauritanie, nañ dem ba Nouadhibou ak Nouakchott, ndax dafa am place yoo xam ne dañ ko fa war a samp si produit yi ñuy liggéey si Nouakchott fu ñuy wax cinquième. Incha allah duñ fa jógee la 15 lañ fay jógee, duñ ñëwee duñ noppaloo rek la 30 balee ñu jëm incha allahu taala dañuy waaj dem Maroc, ndax feebar bii ñuy faj muy wàllu ngóora Maroc ñoo gën a sonn. Dañu Yàlla dafa def ne chaque at dañ fay dem di yóbbu suñuy garab, ñu wooñu soxla ko lool te ma gëj fa, gëj naa fa lu mat 6 mois, moo tax ma bëgg faa delluwaat pour yóbbu leen li nga xam te mooy produit yi. Kon ñoom tamit mën nañoo woote kale seen rendez-vous incha allahu taala. Duñ fa jógee ba ñëw toog dinañ waxtaan ci beneen jotaay yoonu Guinée Bissau yi nga xamante ne dañ koy dem, ndax ñu li ñuy faj àdduna bee ko soxla. Dinañ dem Guinée Bissau, xam naa ne dinañ ci waxtaanaat ci beneen émission wax yoonu Guinée Bissau beeg yoonu Côte d'Ivoire beeg yeneen dëkk yi nga xamante ne ci Afrique la, dinañ fa dem incha allahu pour gën a yóbbu suñu liggéey ci wàllu baatin bi nga xamante ne àdduna xamee nañu ko ak ci wàll bi ñuy liggéey, ndax ñun suñu kurus gi dañ ci dugal xaloo ay kilifa yoo xamante ne ñu ngi Nigéria, ay gouverneur yu mag yoo xam dañ fay dem tey suñu kurus ñaan leen Yàlla, te foofu yëpp war nañ faa demaat ndax ñu ngi am ay rendez-vous yoo xam ne kale nañ ko fa, te ñoom ñëpp ñu ngi ñuy xaar. Dina wax ne ñu bàyyi xel rek ne dëkk bee xat ak jamono ji ak li nga xamante ne ñoo ñu tënk, waaye chaque jour rek suñu xel a ngi si ñoom, ndax ku kale sa rendez-vous rek wax ñu bëgg nañu nga ñu ñëw foofu, bëgg nañoo départ pour dem fekk ci la foofu pour sa aajo yi faju.
Jërëjëf yéen sunu mbokk waa Gambia, Mauritanie ba lii di Maroc, jàpp leen fan yu néew di ngeen gis seen gan mu di seen sëriñ di Sëriñ Aliou Touré borom solution. Acca kon fi may jeexale mu di xew-xew jamono ma ko saa su nekk mu di actualité, sa gis-gis ci réew mi lan la, sëñ Aliou?
Waaw, alhamdulilah, sama gis-gis ci réew mi waxoon naa la ko bu yàggut, nee naa la état bi dina am fitna bu si judd boo xamante ne du yàgg. Xam nga ensemble bi tas na, sunu maam Moustapha Niasse dem na retraite, yaa may dégg. Sonko waxoon naa fi ne buñ def marche, marche bi baaxu si réew mi, baaxu si ñoom, baaxu si ñun. Ma waxaat bi sëriñ si nañ bàyyi live bi ak xuloo bi. Ñun xaaree nañ ñu leneen lu may xuloo, ñun duñu ay mbëru làmb bay tëkkuwante. Nañ fexe askan bi am xaalis, dëkk bi neex, wér-gu-yaram am. Ñuy wax naan diw dina dee, diw dina dee, man dama ne am naa gàllaaj boo xam ne képp kuy journaliste wala ngay leneen doo ko laalee doo dee si at mi.
Dégguma la.
Am nañ gàllaaj boo xamante ne képp kuy journaliste wala dara, comme ni ko ni ñuy waxee ni journaliste yi dañuy dee ak kee dañuy dee, dama ne képp ku ko sangoo incha allah bi isnillah, ndax gàllaaj gudd fan dafa am. Ndax suñuy maam ak suñuy baay dañ ko doon liggéey, koo xamante balaa ngaa dee il faut nga am 70 at, 80 at, te loolu yombut. Kon loolu dafa am. Gàllaaj yooyu nag am na fi ba tey, ku ñëw wax la sart yi ni muy demee rek nga am ko, jëfandikoo ko ni nga ko bëggee. Nañ ñaanal nit ñi gudd fan, ñaan nit ñi wér, te bàyyi nit ñi wax ne nit ñi dañuy dee, te ñun sëriñ si ñu dem jaamu Yàlla te bàyyi live bi. Salaamaaleykum.